Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ayca, mi ngi noonu, internet Baol TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jaar leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Ah, di leen wax ne tey ñi ngi fi nga xam ne moom mooy ci Pikine, fi nga xam ne moom mooy kër Falaye, ci départ ki nga xam ne nii moom mooy Pakola Balde, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago, di face to face bu war a am foofee nga xam ne moom mooy ci place de la Nation. Ñu ñëw fii jëlee si leen li nga xam ne moom mooy départ bi, waaye di nuyu internet Baol TV yëpp nag, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, waaye di ñaanal suñu confrère ki nga xam ne moom mooy Naar Fall, Yàlla suñu borom defal ko wér, ah, di ko wax bon rétablissement, wér, delluwaat ci liggéey bi, ci ay activité am comme ni mu ko doon defee. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ñu fas yéene leen jëlal li nga xam ne ni tey moom moo fi am fi nga xam ne moom mooy ci Pikine. Gis ngeen ko nii, mbedd fi nga xam ne moom mooy Kër Faalaay. Ay ca mbërës, siyaar naa leen.
Waaw, jaajëf waay.
Ñu ñëw jël si départ ki nga xam ne moom mooy Pokola, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago.
Waaw.
Nan ngeen ko nar a waaje?
Combat.
Combat sagaase mooy lan?
Jàpp rek dérangement.
Jàpp daan mooy sagaase.
Waaw.
Encore ay yow kooku boo ko su ñun nañu
lu mas rek kooku tax ñoo jóg.
Mais Laurent Ndiago génn ne Liss Ndiago moo ko doole ki nga xam ne moom mooy Pokola, loolu nan ngeen ko déggee?
Xanaa doo xool, yaa ngi xool.
Maa ngi xool, dégg li ma wax.
Doo jàpp.
Kon lu koy fat du ko gis. Daar laa mu ñëm di wax rek, mais ar mu ne prip. Waaye doon jaay tey mu lamb.
Mais diggante Pikine ak Diamaguène.
Waaw.
Loolu nan la nar a demee?
Nan la nar a demee? Ñoom buñ dof dof loo sax stade bi pour ñu ñëw fi problème la.
Ñan pour ñu ñëw fa?
Waa jàmm gën xanaa.
Lan moo tax muy nekk problème?
Yàlla baax na ba ñu yegg si stade bi.
Yéen da maanaam ci mobilisation da ngeen a nar a feesal stade bi wala lan la?
Topp ñu kenn, Pokola rek la ñuy topp. Pokola àdduna moo koy topp, du Pikine kese de, àdduna.
Ñan ñooy topp Pokola?
Àdduna, àdduna.
Mais àdduna boo ko waxee Diamaguène ci la bokk, te Diamaguène fa la Liss Ndiago dëkk.
Jàmm gën sax man sama am nañu fay topp Pokola, wax moo baaxul rek.
Biir Diamaguène.
Waaw.
Saa loolu doy na waar de.
Moo da ngay laaj.
Ah, aja nijaay.
Pokola da ngay jàpp jàpp fu mu dul cokk da ngay daan.
Ëpp naa def nga.
Fu mu ko jàpp fu dul si cokk day daanu.
Mais ngeen war a dem place de la Nation, face to face bu doy waar.
Ñun loolu jaaxaluñu. Ñun ñooy kat jàkk boppu ordinateur. Xam nga ordinateur mooy xalaat lu ne.
Ordinateur.
Mooy xalaat lu ne. Fuñ ko jàppoo fu dul si cokk.
Du samay wax, ay waxam la. Ndeysaan gars yi, mi ngi noonu. Ah, ay ca départ ki nga xam ne moom mooy Pakola Balde, mi ngi noonu, ñu ngi waaj départ Pakola Balde, ndeysaan, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago, di combat boo xam ne ñu ngi koy waaj.
Waaw.
Aca Mbres, aca jàmbaar.
Waaw.
Ziar naa la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ngeen di waajal seen face to face diggante ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago.
Waaw, Yàlla baax na.
Nan ngeen waajee?
Ñun ñu ngi waaj. Li ñu war a def yëpp ñu ngi si. Dañuy ñaan li si des Yàlla mooy mottali rek. Yàlla mooy ñu ndam si kaw Liss bu ñu jig.
Mais boo déggee waa Diamaguène ne Liss moo ëpp doole.
Ah, loolu dañuy wax lu leen neex rek. Dañuy wax lu leen neex rek.
Mais yow fan nga teg ne dañuy wax lu leen neex?
Non, dama ko xam rek, dañuy wax lu leen neex rek.
Mais Liss entraîné ba ñoom ñu am seen gëm-gëm ne moo ëpp doole ki nga xam ne moom mooy Pokola, yow nga ne dañuy wax lu leen neex, fan nga ko teg?
Ñoom dañuy wax lu leen neex kay. Waaw, ku xool Pokola xool Liss xam ne dañuy wax lu leen neex rek.
Lan nga xam ci Pokola yow?
Ah, Pokola li ma xam si moom jom, fulla, fit, jàmbar, yow entraîné. Loolu laa xam si moom.
Mais dañu gis ne Pokola buy départ tey lii taxaw fii day bëri.
Waaw, loolu Yàlla la ak sëñ Abdou Karim. Waaw, suñu yaakaar. Waaw.
Xanaa Pokola mooy mbëru jeunesse bi.
Waaw, Pokola mooy mbëru jeunesse bi. Waaw.
Ndeysaan.
Amal jàmm.
Aja mi ngi noonu gars yi. Ba tey ñu continuer jël li nga xam ne ni moom mooy buntu kër bi, gis ngeen ko noonu. Départ ki nga xam ne moom mooy Pokola. Ndeysaan. Mu ngi noonu muy waajal jëm fi nga xam ne ni moom mooy ci face to face ba moom Pakola Balde. Ci digganteem ak ki nga xam ne ni moom mooy Liss Ndiago. Ndeysaan mi ngi noonu. Mu ngi noonu départ Pokola. Ndeysaan départ ki nga xam ne moom mooy Pokola. Digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Di face to face bu war a am foofee diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Ñu war faa def li nga xam ne moom mooy face to face foofee ca place de la Nation. Ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan mi ngi noonu. Départ Pokola Balde. Ndeysaan mi ngi noonu départ Pokola.
Pokola Baldé digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Tey la face to face bi. Waaye di diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne nii moom mooy, ndaysaan mi ngi noonu, diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Ndaysaan mi ngi noonu. Waa Pikine ngi noonu. Jëlal ma départ bi, xale yaa ngi noonu départ. Départ bu am solo ndeysaan. Départ bu explosif. Moom Laurent, moom Pokola Baldé ndeysaan. Mu ne Waaw.
Barki Maam Seera Fall. Dañ koy jàpp, dañ koy daan.
Moom Liss Ndiago.
Liss Ndiago, Ndiago la.
Waaw.
Mu ngi si weeram, mu ngi si kooram. Ñun ñu ngi si sunu weer.
Waaw. Góor gi, loo wax nga ne?
Pokola kese.
Pokola kese.
Dina ko door daan.
Gin cece.
Cere ndawal.
Pokola kese.
Incha Allah.
Ndeysaan, déggal góor gi li mu wax, nee na Pokola kese. Waaye mi ngi noonu. Pokola.
Ndam rek.
Ndam rek.
Moom bekki set yi ma ne la ndam rek moo fi dugg incha Allah.
Fii Kër Fallaye ndam moo fi dugg.
Kii Fer Kaale Bande.
Digganteem ak
Ay mbool rek ñoo fi yeewoo. Ñun Ndiago faale ñu ko.
Faale wu leen Ndiago.
Moo kontu ñu ko sax.
Yow xanaa yaay bëre combat bi?
Man bëreewuma, dama xam lu fi ne.
Ah.
Waaw.
Aca kon mi ngi noonu.
Bisimilah.
Ndeysaan, gars yi, mi ngi noonu, départ ki nga xam ne ni moom mooy Pokola Baldé jëm fi nga xam ne moom mooy place de la nation, digganteem ak ki nga xam ne ni moom mooy Liss Ndiago. Nee naa leen tey ay face to face yu doy waar moo am, Eumeu Sène ak ki nga xam ne ni moom mooy Sa Thiès di grand combat bi, ak yeneen combat yu ci war a toftalu foofee nga xam ne moom mooy ci place de la nation.